Aywa, 7h34 minutes, Cheikh Tidiane la ñuy àndal ci yéenekaay yi. Am nga 5 simili.
Kon Chérif Dia newu fi?
Non, Chérif tey nekku fi. Chérif dafa am gàllankoor, mais il va revenir très bientôt.
L'autre malade.
L'autre marabout.
On lui fait un petit coucou.
Un coucou, inchallah. Vous retrouverez Chérif très prochainement, inchallah. Aywa Cheikh Tidiane, 5 simili nga am.
Alors Fati, ñu tàmbalee ko revue des titres yi ci L'Observateur. Ñoom nag génn tey ci enquête boobu ñu amal ci mafia titre de voyage yi. Kenn ci député yi nga xamee ni moom la ñu cité ci mbir mi, moom déglu nañu ko, Moustapha Niass Aymérou Gningue, amoon séance d'audition ca Assemblée nationale ak Mamadou Sall. Ñoom nag wax nañ lu jëm ci mbir moomu. Ba léegi sax Thierno Amadou Diallo mi nga xamee ni moo filmé woon kilifa ci problème yu mel noonu, ay mbirum titre de voyage, moom dañ ko génne sa kaso ba ñëw confronté ko ak kilifa mi nga xamee ni moom moo ko tuumaal la. Ba léegi ci xëtub L'Observateur, Khalifa Sonko bokk Yewwi Askan Wi, journal bi jàppe ko ab couple, waaye ay question yu bari daal lalu na ci. L'Obs tamit wax ci wàllu tàggat yaram ak Aliou Cissé, mu jàppe ko ab entraîneur boo xamee ni sans identité la, maanaam daal xaw ma daal nuñ koy tekkee ci wolof identité. Mais ñi nga xamee ni ñoo àddu ci papier boobu bokk na ci Mansour Ayanda Koli ak Pape Camara. Su ngeen tijjee L'Observateur, di ngeen mën a lire article bu ne mel la. Ñu dem ci Enquête. Enquête nag dañu ñëw wax ci def enquête bu am solo ci maanaam hydraulique rural, jàppe ko une gestion chaotique, maanaam gestion boo xamee ni daal jaarul ci yoon benn yoon, ci ay jafe-jafe ak problème dong la ñu dëkk. Journal Enquête tamit wax ci kilifa ni Thierno, xaw ma Thierno Diallo, waaw, les révélations explosives de Thier, mooy ki nga xam ne moom la ñu génne ca kaso ba ñëw confronté ko ak kii di kilifa. Le Quotidien def ci unam kii di président Macky Sall mi addu ca coup d'état ba nga xamee ni moo am ca Guinée. Macky hausse le ton, maanaam Macky Sall condamné na coup d'état boobu nga xamee ni moo am foofule. CEDEAO dinañu yónni benn délégation ca Conakry. Macky Sall di laajte rek ñu delloo si Alpha Condé ca nguur ga, comme que moom la askan wi faloon na. Ba léegi ci journal bi di L'Observe, di ci di Quotidien, député bi di Boubacar Biaye bokk Benno Bokk Yaakaar di addu ci coow li nga xamee ni moo judd ci passeport yooyu le. Nee na daal mën na am kii di Condé am copie bu passeport am. Le Soleil ñëw wax ci jamono jafe-jafe yi nga xamee ni moom la Sénégalais di dund jamono ji ci wàllub dund bu cher. Macky Sall addu ci conseil des ministres di wax gouvernement am rek mu jóg ci, surtout ci wàllu denrée de première nécessité ak loyer bi nga xamee ni sonal na askan wi lool jamono ji. Walf Quotidien, Macky Sall et les locales, maanaam ces villes et communes à ne pas perdre, maanaam localité yi nga xamee ni Macky Sall waru ko ñàkk. Walf Fadjri fësal ko ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci quotidien Record. Record def ci xëtam bu njëkk Edouard Mendy. Edouard ni xam na ni daal kenn du leen may dara, te suñu gañewul Coupe d'Afrique des Nations bii di ñëw, échec bu rëy lay doon ci Sénégal. Ba léegi ci journal Record di ñu xamal ni jàmbaar Wakiya bu Guinée duñu ko mujj amal aller retour, benn match lay doon, te fii ci Thiès la ñu koy amalee. Li waral loolu mooy problème politique ya am fële ca Conakry. Ba léegi Stade Quotidien moom tamit ñëw wax ci colonne vertébrale bu équipe nationale bu Sénégal, commencé ko ci gardien bi Kalidou Koulibaly, Idrissa Gana Gueye ak Sadio Mané. Colonne vertébrale boobu nag gis nañu depuis mois de juin ba léegi daal kenn dóoru leen benn yoon, te ñoom ñëpp dañuy football, équipe bi di gagné. Journal bi tamit jox kàddu kii di Moustapha Gueye mi nga xamee ni génne na liste 12 joueuses yi nga xamee ni ñoom ñoo war a dem Afrobasket bi nga xam ne dinañu ko amal fan yi fële ca kaw Cameroun, ca Yaoundé.
Ñu jeexale ko ak sunu lamb. Sunu lamb ñëw di ñu xamal ni 19 ba 25 décembre, Boy Niang 2 ak Ama Baldé ñoom daal dinañu jàkkaarloo. Pikine dina yëngu bu baax. Loolu la ñuy woowe derby ci wàllu sport, Faty Dieng.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, 7h39 pile moom moo jot. Ñu lay jaajëfal ci li ci yéene kaay yi leer na nañ. Di leen fàttali ñaareelu pàcc bi jàngat di ngeen ci ànd ak Malick Thiandoum, mu dellu si rek ci sunu ancienne gloire yi ak itam anam yi nuy jeexale, maanaam daal seen njeexintalu carrière. Sunu gan info du matin di Mamadou Aïdara Sylla, secrétaire général bu collecte Mandeng du foofee ci diwaanu Mbour. Daañu waxtaanee nag lu jëm ci kankurang bi nga xam ne kilifa gi bàyyi na ñu def ko. Ana itam lan moo ci seen gis-gis? Ci kanam lay doon.